Waaw mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni nag heure bi dafa bariwul li fi des, ndax 15 heures war nañoo tase ci rond bu Liberté. Demoon naa xool li ñuy tuddee la température. Maa ngi nuyu góor ak jigéen, jërëtul nga naan mag ak ndaw, ndax ñi ngi ci biir. Di woo sénégalaises yëpp ak sénégalais yëpp ñu génn massivement, def ko formule Sri Lanka. Ñoom dañ ni bu ñu yàq, bu ñu sàcc, mais nañu dem ba àgg palais ba, sëmbu fa suñ neexee ca piscine ba, waaye bu ñu sàcc, bu ñu yàq. Loolu nag ñun war nañ koo mën a def, ndax on est 18 millions yu tegal tuuti. Jigéen ñi yéen a ñu ëppee tuuti, ndax yéen a ngi ci 50,4 wala virgule 6, li ci des ay góor la. Waaye ndaw ñi itam ñoo ëpp ci population bi, ndax dem nañ ci téeméer bu nekk 52. Duma ko répété lu doy. Kon ndaw ñi, la ngeen di wuti Barcelone bu njëkk, la ngeen doon wuti Italie, la ngeen doon wuti Norvège, la ngeen di wuti tey dem ba Nicaragua, fay lu mat 3 millions yu tegal pour mën a fexe ba aw Mexique dugg Amérique. Loolu xanaa xamoon ni zircon bi xëy ñu leen ba ngeen ciy ñam, te war ngeen cee ñam, ndax seen alal la, ci suufu Sénégal la ko Yàlla def. 18 tonnes yi nga xamee tonne bu ci nekk ay milliards la ñu mën a génneel. Loolee xëy ñu leen ba ngeen ciy ñam. Fer baa ngi fi, lithium mi ngi fi, am na ñu ne coltan ki cobalt mi ngi fi, waaye li wér ba phosphate bi mi ngi fi. Gis ngeen deal bi ñu ci def ak Indien yi tey, gaz ak pétrole. Waaye fi mu ne soo yeexee la ñu dal ca yeneen yi moo ñuy dal ci gaz ak pétrole. Moo tax jóg jot na, na góor ak jigéen jóg, toog ci sa balcon wala nekk ci mbedd mi di werante naan moo ko def ak defu ko nangam, xam nga nangam, parce que ku ci nekk sa càggante rek nga jéem a wone. Ndax lan yow yaa nga fa woon. Islam dafa am nu mu waxee, mais man yooyu texte yi tey ñoruma. Maa ngi dégg sax am ñu naan waaw lu tax ñu lakk këru diw sàngam wala nangam. Waaw, ki ñu doon def tentative d'assassinat tamit doomi jàmbur nag. Pourtant de min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala nnaasa jamia la wax, wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamia. Waaye waxu ko ci kër, waxul ni ku lakk kër, këru jàmbur dafa mel ni da ngaa rey humanité toute entière, mais nee na ku faat bakkan boo xam ne deful dara. Ousmane Sonko deful dara. Ñii di ko vilipender ak di ko wax wax ju ñaaw, wallahi da aw seenu dàll moo leen gën. Dàlloo Sonko, xaaxtandiko Sonko moo leen gën, ndax Sonko def na 14 at jàpp 5 ci impôt et domaine. Te ay chiffre am dañoo weer de, dañu weer ay chiffre am. Taxawaayu yonent la taxaw, waaye yonent dut wàccaat. Ñun loolu lañ gëm, ñun jullit yi, ndax maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum ba fa muy jeexe. Amul lenn loo xam ne danaa ko tari di ca àgg fa maag, waaye alxuraan nee nañu woon mokkal naa ci 1976. Kon pour gaawantu, kon l'heure ban moo sonné, heure bi sonné mooy résister. Kennedy wax nañu résister leen, bu dee mayuñu leen fu ngeen yekk seenu naag. Thomas Jefferson bokk ci père fondateur yi, rédacteur principal bu la déclaration d'indépendance bu Amérique, nee nañu fu tyrannie taxawee jóg leen ngeen def rébellion. Rébellion nag mooy refus, bañ leen ba tëdd ci naaju ku leen not. Lu mel noonu itam daanaka moom la George Washington, premier président bu Amérique, waxu. Tey jii maa ngi xool gis kër gi naan moom am na ko ca Houston, Texas, war a nekk ci valeur 130 millions de francs CFA. Waaye ma ne Amérique de bëriwul koo xam dafa defi ñaawteef ca réewam, ñu naan faat nay bakkan wala digle na ko wala impliqué wu na ci d'une façon directe wala indirecte, ñu bàyyi la après ngay dund ci réew mi, xanaa mu jaay ko. Kon Macky Sall, delloo sil sam xel. Liñ lay wax lépp mooy laallaka tatazakkar aw taxsha. Waaye bu dee da ngaa ni da ngay dee jërale, ndax dër bopp sëñ Touba nee na mooy nekk ci loolu amal njariñ, dëgër ca ba kenn mënu la caa jële. Waaye dee jërale daf mel ni la ñu nemmiku ak ci Antoine Diome ak ministre bi yore justice ak ñenn ci ñi nga xamee ni ñoo ñi ngi ci biir justice ak ñeneen ñi nga xamee ni ñi ngi ci force de défense et de sécurité, xam ne dañoo devenir presque force de dépendance et de soumission à un régime brutal, répressif et criminel. Muy lii nga xamee ni alal ji ñu sàccal sénégalais yi, bi ma koy xool rek ci 2 années yi jàpp ñett, mën na 4000 milliards. Boo koy xool la tàmbalee ci la ñuy tudde terre bi, 700 milliards ci inondation yi ñuy wax, 1000 milliards yi ñu ci Covid bi, ak 94 Mamour Diallo, 94 milliards, 36 milliards Mbaam Mbay Ñang, Mbaam Mbay Ñang, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñu ñu tuddul, xawma un certain Anne ak yeneen luubal yu baree bari, 45 milliards yoo jël jënd koy armement pour gazer sa population, ñuy tirer ay balles réelles ci seen kaw. Lii il était temps mu taxaw. Donc appel bi, bàyyiwuma chauffeuru taxi, bàyyiwuma dawalkatu sareet, bàyyiwuma tibbkatu suuf, bàyyiwuma menuisier métallique, bàyyiwuma bu métallique, bàyyiwuma bu bois, mais bàyyiwuma enseignant, bàyyiwuma Communicateur traditionnel ñi nga xamee ni nekkuñu ñoo xamee ni ay alimentaire lañ ko mbay peex, kooku taxul may wax. Waaye bàyyiwuma itam nag ñi nga xamee ni ñooy jaaykat yi. Bu dee da ngeen ni yéen kat du ngeen tëj seen boutique yi ñëw ànd ci manifestation yi pour ni Macky Sall doy na basta, boobaa ay bis dana ñëw su ngeen deex ngeen tëj bis yu baree bari. Mbokk yi, la xewoon Rwanda, xewoon yeneen dëkk, xewoon Côte d'Ivoire ay années, nañu daw loolu, nañu daw loolu. Man résistance bi ma woote mooy une résistance pacifique, à moins que ñu pousse ñu vers une résistance violente. Ndax loolu Kennedy bi nga xam ne dañ koo assassiné en 1963 ca Dallas, Texas, nee na woon bu ñu leen empêché ngeen exercer révolution pacifique, na ngeen xam ni ñoom ñi ko def muy régime mu Macky Sall bi moo ubbi porte li ñuy tuddee une résistance violente. Te loolu bëgguñu fa àgg. Réew mi sunum réew la, nañu bàyyi tappale yi naan pëlier aayeeg yu ma xamul. Population bi bëreewu leen ci noonu, waaye man ay pël laa dëkkal. Kër Mbaarik Pël 1 am na, Kër Mbaarik Pël 2 am na, ak ay Kër Mbaarik Kër Sàmboog ñaxal ak fu dul jeex ci ay pël. Jàmm moo la ñu fay dund. Te ñoom lii càcc gi ñi luubal milliards yi comme Taf Yëngal ñoom, comme Diouf Sarr ñoom, comme Moustapha Diop ñoom, la liste est longue, comme ñoom Mamour Diallo, ñoom Mba Mbaye Niang, ñooñu duñ bëgg régime bi jeex. Ñi ñuy coppal, ñi nga xamee ne yow dañ leen ciy mosal, di leen ci compal ca milliards yi, jox leen ci xëntuk oto goo xamee ni 4 4, waxuma de bu dee da nga koo toppatool sa bopp, même oto boo jëndee 1 million bu dee yaa ko topp, mais sàcc milliards, seeni doom di dawal oto yi 40 millions, yow ñu jox la oto 4 millions ba noppi léeg-léeg ñu jox mosal la ne la tey jii kat da ngay umra ji wala dañuy wutal billet Makka, bu ko defee yow nga di régime bii na fi des, wala ñu lay fayalu kër fii. Ñooñu ñëpp transhumé mooy ñoom Thierno Lo, ñoom Samuel Sarr, ñoom Fada, ñoom ñëpp ñu ngi ñoo ci gis Fada boo gisee lex yama nga génn bu baax a baax. Ñii ñëpp duñ dara, ba ci Idriss Seck duñ dara, ay nit yoo xam ne amuñu benn valeur fu naat rek. Maanaam loolu mooy weñ, weñ dana dal ci am soow léegi, waaye dana dem caw xayt itam bu fa noppee mën na dem ci mbocc. Ñoom daal tooy rek la ñuy bañ a gis. Sénégal mbokk yi, nanu leen jëlaat sunum réew, nanu génn ñun ñëpp en masse. Tey woote nañu ci rond point bi, dem naa fa léegi xool la température, quatre voitures yu gendarme yi ñoo fa nekkoon. Bi may ñëw am na ñu bëggoon a barrière BRT bi lañ bëggoon a dugal seeni oto, xam naa pour jëkkanti koog manifestant yi. Moo tax ma ni ku ragal bay boo nga bañ a génn, waaye toog ci sa balcon yomb na, wala nekk ci mbedd di werante naan moo ko def ak defu ko. Non, non, loolu du solution de. Xam leen ni ñun ñëpp fi may daaneele mooy waxi Martin Niemöller ja. Martin Niemöller dani de 1937 ba 45 de xenk nañ ma ci kaso yi ak ci camp de concentration. Waaye la ko waral dañoo dem di duma, di bantal, di def seen lii ñuy def ay intimidation, arrestation, séquestration, ak boobu bracelet électronique xëy na amul yooyu, ak contrôle judiciaire ñu koy def juif yi. Ma ni man du ma juif. Ñu koy def communiste yi la jëkkee sax ak socialiste yi, ma ni man du ma communiste ni ab socialiste. Ñu koy def juif yi, ma ni déedéet. Ñu koy def leader syndicaux yi comme un leader syndical wala un syndicaliste comme Dame Mbodj mi ñu ci doon tiré ci kawam, nga ni man du ma syndicaliste. Waaye nee na bañ accès ci man, kenn koo xamee ne day taxaw maanaam pour protester wala contester amuloon. Kon bu ñu laal journaliste yi, yow jàngalekatu alxuraan bi jógal, jógal, jógal. Ña mokkal alxuraan te am plus de 18 ans nañ jóg ñëw, na jàngalekat yi génn, na sëriñu daara génn, na conférencier yi génn, na animateur yu télé yi ak rajo yi, bu dee nekkuñu ay alimentaire wala ñu couché, na ñooñu ñëpp génn. Yéen ngeen ñiy atte, atte leen te Yàlla tax, ndax wallahi atte yu bon yi ngeen di atte, Macky Sall di leen ko digal, ku ci faatu Yàlla moom Yàlla rëq sa ndigg, mënoo fexe ba. Ndax lii lu wér a wér la, nekkuma di taaye ay di tari ay ahadis wala di indi ay ayat quraniya ba noppi, ndax du xaj ci chronique bi. Kon li may wax mooy sortez, il faut que tout le monde sorte manifester pacifiquement. George Washington waxoon na ko, nee na woon seen liberté d'expression, liberté dox ñaxtu, bu ñu leen ko xañee, yéen a xar yi ñuy gurgur yóbbu ca abattoir ba pour xonqal seeni baat yéen a yem. Waaye Thomas Jefferson dañu woon fu tyrannie taxaw wala despotisme wala benn régime totalitaire bëgg a taxaw comme régime Macky Sall bi, jóg leen ngeen def rébellion, jóg leen ngeen résister ko. Rébellion am na fu muy tekkee refus, mooy bañ, bañ ba tëdd ci naaj bi. Man maa ngi invité tout le monde, te man damay dem ci front line, maa ngi invité tout le monde que ñu génn, li mu laaj ñu def ko. Waaw, Badar ay bakkan desoon na fa, Uhud ay bakkan desoon na fa, waaye tey xoolal islam ci Yàlla, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la awale ba nga xamee ni leeral na penku ak sowu ci woote boo xamee ni tey jii ku ca nekk am nga saadata daare ni. Kon loolu laa leen doon woo yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.